Kii tey tabarakallahu ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes. Mbokk yi ngeen gis, tabarakallahu, ñoo ngi fii ci salle rouge bi nga xam moom lañ tuddee Seydi Aboubacar Sy, di waajal li nga xamante ni mooy bisu Usratul Amin boobu nga xam ne Serigne Sidi Ahmed Sy, tabarakallahu, di sunu Serigne, di doomi Serigne Abdoul Aziz Al Amin, mooy bis bi ñu jagleel baayam bu tedd boobu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu koy doog a commencé nii. Ni ñuy def rek mooy, mbokk yi, dañuy ànd dem xool ñi nga xamante ni ñoom la ñuy laaj ci usra bi, naka lañ ko gisee ak naka la ñuy commencé. Nañ leen dem ñu xool loolu nan lañ koy liggéey, incha Allah. Ziar bu baax, sëriñ.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tabaarakallahu, nga gis ni tey mooy première édition bi nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Abdoul Aziz Al Amin, di Usratu Al Amin, sa xarit, sa mbokk, sa doomu day Serigne Sidi Ahmed Sy di ko def. Nga toog nii tey ci kaamil bi, ñu bëggoon rek bala ñoo commencé nga wax ñu ban yëg-yëg nga am ci bis bi ñuy defal Serigne Abdou.
Waaw, xam nga Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ñu baal ma nag, baat bi daa xaw a poussière bee ko xaw a téye, ma xaw a soj. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin mérité na lu ëpp lii, ndax li mu liggéey ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu liggéey ci tariixatu Tijaan, li mu liggéey ci réew mi, doon na rafet at mu nekk taalibi yëpp daje, kenn ku nekk gisee, xoolante rek, ku nekk dem. Rawatina ñu daje lu jiitu ñu jàng ay kaamil yu bari, war a daje tëj ko. Liggéey na ci diine ji loo xam ne mérité na lu toll nii wala lu ëpp lii, ndax déplacé na jëmmam ji dem fu ne ngir réew mi, dem fu nekk ngir diine ji, dem fu nekk ngir tarixa bi. Te loo ko mos a utal rek mu ne déedéet, nañ ko jox Seydi Hadj Malick wala nañ ko jox Sëriñ Babacar Sy. Dinaa nettali ne man dama taxawal daara, bëgg ko ko tuddee, muy ñëw di inauguré si jàkka ak maanaam rajo bu ma defaroon. Bi mu ñëwee bañ toog ci néeg bi di waxtaan, ma ne ko ah, hôpital traditionnel bi ma def fii de, dama ko bëggoon tuddee sama maam Mama Lamine Sarr. Mu ne ma loolu rafet na. Ma ne ko studio rajo yi, ñaari studio yi, ah, doon naa xalaat studio bi ñuy defee direct ñu tuddee ko sëñ Babacar Sy, bu ñu defee production ñu tuddee ko El Hadj Abdou. Mu ne ma loolu it rafet na. Mu ne ko jàkka ji nag nga xool tur, mu ne ma nañ ko tuddee Masjidu Rasul. Mu ne ko daara ji nag dama amoon yéene tuddee la ko. Mu ne ma déedéet, nañ ko tuddee Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Wallahi, nañ ko tuddee Seydi Hadj Malick. Kon kooku loo ko mos di jox rek.
Li ma yéem ci dundam, bëggul benn yoon ñu étiqueté ko dara, lépp da koy delloo ay kilifa.
Waaw, waaye ginnaawam Mansour Al Amini, Mohamed Al Amini,
Tur yëpp Al Amin.
Babacar Gueye Al Amini, maanaam Omar Ndoye Al Amini, Gora Niang Al Amini. Lu ko waral mooy bokk gam leen daan bokk di photo ak ñoom, ci la leen dugalee ci xolom, ñoom it ñu dugal ko ci seen xol.
Allahu akbar. Sëriñ Sidi Ahmed si nee na mujj jamonoom li ko yéem, benn jour daa am benn xale ñëw di photo ak moom, am ku ko tere, mu ne ko bàyyi leen ñu photo ak man. Kon mooy dëggal wax ci nga wax, bi muy photo ak ñoom da leen doon dugal ci seen xol.
Waaw, man dama fekkee bés muy photo wu, mu am ci kenn ci njaboot ne na di déedéet, bu leen photo. Mu ne ko non, bàyyi leen ñu photo ak man. Ba ñooñu mu ñëw photo ak moom ba dem, mu woo kooku ne ko bu xale yi di photo teg man, na ngeen leen bàyyi, li may def xam naa ko. Mu ne ku la soppul du photo ak yow. Mu ne te buñ photo ak man génn gisee ak seeni morom ne leen gis naa sama sëriñ, loolu dana tax ñu gën a toog ci kër gi ak tarixa. Mu leen bi ci desit buñ demee taf ko ci seen néeg yi, ëllëg seeni njaboot mën nañoo ñëw ne kële kan la, ñu ne sëriñ Abdou. Ah, kon sama papa nii la meloon ak sëriñ Abdou. Ne loolu téye leen ci tarixa. Kon moom surtout sëriñ Abdou dafa fonkoon nit. Danaay faral di wax ne digganteem ak Carvalho rek war naa tax ñëpp yaatal seen dënn.
Billaahi.
Uf njaboot gi mooy koo xam ne bokkul ci diine l'islam.
Billaahi.
Bu feet jotee 24 ak 31 décembre la muy feetu jee, sëriñ Abdou moo koy jox pour mu dem feetu ji, te chrétien la. Bu Gàmmu jotee mu ko sol koskaas nekk ci biir nit ñi di organiser, ma ngi ca kaw. Wala léegoo léeg Sëriñ Abdou buy noppalu kenn du ko mën a gis ku dul Carvalho. Xanaa kum soxla lool. Bés daf maa woo, ma ñëw, ma fekk mu tëju, mu ne ah man de damaa nekk ci kaso. Ma ne ko ah ci lan? Mu ne ma dañ ma tëj ji, Carvalho moo ma tëj, ndax man dama ne woon damay noppalu. Mu ne ma dañu am sart, mooy bu ma yoree caabi ji kenn du fi dugg, te it yow it doo génn. Mu ne ma 3 fan yi yëpp damaa nekk ci kaso, Carvalho moo ma tëj. Loolu maanaam dialogue islam chrétien bi ñuy wax du lu ñuy wax, dañ koy dund, moom daf ko dund. Beneen bi ci def, newutoon ne njabootu Seydi Hadj Malick rek, ñi bëgg Seydi Hadj Malick doon ay taalibeem rek laa amal affaire. Képp kuy jullit, association yi, Sëriñ Abdou fexoon na ba am ak ñoom benn relation. Xanaa nga dem ba yaradiku dal ci kaw Cheikh Ahmad Tidiane du war nag mu fëlëng la, waaye boo ne ab jullit bu simple nga, gëmoo tarixa waaye respecté nga tarixa yi, mu ne la bisimilah, nañ jàmmoo ci turu diine. Boo ajoo ci beneen këru diine, donte ajowoo ci tariqatu Tijaan, nga am sa événement, boo ñëwee mu ne la bisimilah, boo dem mu jël teraanga jox la. Digganteem ak këru diine yi, digganteem ak xulafaa yi, lim ci tabaxoon, tabax boobu ba léegi moom la njaboot gi continuer di ko raax te jeexagul. Kon moom damay jàpp ne ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko yoreel njukkal, te lii bu doon ci dundam danaan déedéet, nañ àndandoo rek liggéey. Waaye nag ginnaawam, ah ñun ñii nag ñun ñëpp a namm lu mel nii. Te dinaa wax ne dana am solo ñu jàngat jikkoom, mooy am lépp, man lépp, mën a def lépp, gedd lépp, delloo Yàlla. Sëriñ Abdou bu doon dafa topp àdduna, lu mu néew néew dana am 20 kër biir Dakar. Dund ba génn àdduna nekk ci ab appartement boo xam ne da nga ko loué ngir boo doxee soxla ba ngoon jot nga soxla bi jeexagul nga mën a dem wéeru fa, boo xëyee ñëw delluwaat Tiwaawan. Ci mujjug dundam lay door a am kër guñ mën a wane Tiwaawan, te ay milliards di jaar sa loxo.
Abdoulaye Wade kay dégg naa proposé woon na ko ni ko waxal fu la neex ci Ndakaaru ma daggal la fa kër.
Lii moo ma ko nettalil. Man danaay faral di wax ne alhamdulilah lu bëri lu ma wax, waxuma ne jàpp naa lépp, waaye bu dee 100 jàpp naa 80 yi. Daf ne ma Ablaye daf ma soxla, ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi Dakar. Mu ne ma ci fan, ma ne ko ci Lamine Gueye bi appartement boo fa nekk. Mu ne waa baax na, maa ngi ñëw. Ñu ne mu ñëw ànd ak ñaari gendarme. Ne bi mu ñëwee yéeg, nee na nuyoog man, wëlbati bopp bi xool xoolaat, ne ma sëñ Abdou looy def fii? Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ruq bii loo fi def? Mu ne ko mais man fii ci la ma waxee sax li tax sababoon mu am appartement boobu. Mais dafa am xalwa bu ko Sëriñ Babacar Sy joxoon, mu war ko def 21 fan. Mu wër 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 fu mu ko defee, far ñu abal ko foofu. Mu ne nekk na fa 21 fan, ku dul Samba Yaasin mi ko doon dawal xamu ko. Samba Aysa mi ko doon dawalal xamu ko. Nee na bi xalwa boobu pare ca la resté ci appartement boobu ñu aaloon ko. Nee na mu ne ko non, fii du yow kilifa gu toll ni yow, appartement bu tuuti bi nekkul foo war a nekk. Dama bëgg nga xool ci Ndakaaru foo bëgg dëkk, ma xool kër yi fa gouvernement bi am, ma jox la ko nga féetewoo ko. Sëñ Abdou na ko man nga jox ma fu ma dëkk, wala mu ne ko Yàlla tere. Nee na mu ne tekk, man it ma ne tekk ba yàgg ñu door a continuer suñu waxtaan. Mu ne tegaatu ci kàddu. Mu ne buñ ma joxoon kayit, li ñuy def rek moo jékki-jékki rek rocc ko génne ko ci journal yi. Su boobaa ñu ne lu toll ni doomu kër doomu Serigne Babacar Sy fa mu dëkk gouvernement moo ko jox, bu ëllëgee mu am ku ko wuutu ñëw ne day nangu gouvernement bi, sama njaboot di tëb ko dal te maa ko yóbbu sama bopp. Ah, mu ne ma man tànnu ma sax dëkk Ndakaaru ndax sama waajur soxna Aysatu Kan moo ma ko tere woon ngir lan liggéeyu Serigne Babacar Sy. Beneen bi ci des dafa am Lu am solo lu ma mos a fekkee, ñetti kilifa yum daan def at mu ne ñu ñëw reerandoo ak moom. Mu ñëw ku waajo defaral leen fi ñu toog, man moom ak ñetti kilifa yi ñuy reer rek, courant coupé. Kenn ci kilifa yi yootal ma ne ma non, dañu bëggoon nga wax sëriñ bi nag. Après bi mu coupé, ñu ne indi leen sondeel yi, ñu ñëw taal sondeel yi, am na lampe kii nii yi ñuy taal, chargeur yi ñu teg. Kilifa bi yootal ma ne ma dama bëggoon nga wax sëñ bi ne ko suba danañ ko indil ñaari groupe yoo xam ne benn bi dana mën a alimenter kër gi ak clim ak yëpp, benn bi dana mën a alimenter jumaa ji. Mu ne ma nii lu mu wax? Ma ne ko dañu wax ne danañ la mën a indil suba ñaari groupe yoo xam ne benn bi dana mën a alimenter kër gi, benn bi dana mën a alimenter jumaa ji. Mu daal di ree ne mu waaw, waaye ne leen jërëjëf, yal na Yàlla fay leen yiw, waaye dama ko xaw a rus nag, dama rus courant coupé, kër yëpp lëndëm, sama kër di tàkk. Loolu rek moo tey mu ut ko. Xale yi wax nañ lu nekk, may leen daal bàyyi leen rek. Lii man maa fekkee lii. Beneen bi ci des, dañu yoonum bi mujj Kër Masaar ñoo ko ànd, dafa am ay leçon yu mu fa jàngale lu taalibe bi mu nekk war a jàng. Dañu ñëw bay tolloog rond point bi, fekk na comme niñ xamee kilifa rek, bu jugee, bu kilifa jugee, rëg-rëg gi day bëri. Ndeysaan ñim àndaloon xër xër, taxaw leen góor gi, te leen dal ci kawam. Naka mu wax ba daaneel, ñu dem ba tolloog rond point bi, mu ne ah dëgg la, yéen a ngi ànd ak man di xàjj nit ñi ngir sàmm ma, waaye nag dana am lu ma leen ñaan. Nit ñi Seydi Hadj Malick ak sëñ Babacar moo tax ñu mel nii ci ñun. Maa ngi leen di ñaan gëdd gii ngeen leen di gëdd ngeen bàyyi ko. Man nga leen a nax ndànk rek ñu puus, waaye am na koo xam ne boo ko yuuxoo ci mbooloo, bu jibee këram lu ko dal yaa ko yóbbee. Am na koo xam ne ñoo xam ne seen xaal bëggul loolu, mën nañ ci jóge ko sax feebar ba loolu yóbbu leen. Ñaareel bi ci des, bi ngeen di def protocole, am na erreur bu rëy bu ngeen naroon a def, ndax fii ñuy ñëw ay lébu lañ, te lébu xamul am gan wéet ak moom, te kii ñu dem këram dañoo demoon ngir sagal ko, waruñ fii jóge ko tàqale ka ki mbokkam. Bu ngeen ma beroon lekk ak moom, ñoom ngeen génnee leen ber leen, bu ñu fiy jugee benn ramas lañ koy def. Bàyyi leen nit ñi, cofeel giñ am ci man ngir ne bokk na ak sëriñ Abdou lekk, bu leen leen ko xañ. Ku la soppul du bëgg a lekk ak yow. Dama wax ne ñaari kàddu yi ku di kilifa war na ko bàyyi xel ak ñi la wër. Mu doon loo xam ne nit mën na cee jàngee lu bëree bëri ci ay jikkoom, doxalinam, tabeem, maye. Maye. Nga xam ne sëñ Abdou léegi mën naa jël benn 10 millions distribuer ko. Xam nga ko am ak moom problème, ñëw jubóo seeg moom di ñibbi, mu may ko 10 millions ak chambre à coucher. Moom sëñ Abdoul Aziz Al Amine, ko xam ne jafe-jafe am na seen diggante, ba mu ñëw jubóog moom bay dem, mu yëkkati 10 millions may ko ko ak chambre à coucher. Amérique da daan ñëw bay dem, am ñu fa nekk ay at amuñu këyit, bëgg ñibbisi, yëkkati 3000 dollars jox la, ne la 1000 dollars bi xoolal noo ci jëndee ticket, 2000 dollars bi nga xool noo ci waajee, te boo paree nga fekk si ma Tiwaawoon ngir ma xool noo mën a liggéey ca dëkk ba. Ñii dañuy feebar nekk ca dëkk ba, mu yëkkati lu am solo jox leen. Yoonam bi mujj Espagne, Yàlla dogal na ñoo ko ànd, moom wax ci làmmiñam ne bi may ñëw àndaale naa 20 000 euros, 10 000 euros yëpp distribué naa ko, 10 000 euros. Ba muy wàcc rek, ñiy bale hôtel bi rek 1000 euros la leen may, ñiy seere hôtel bi 1000 euros, bokk nag taalibe yi ñii 500 euros, 500 euros, yenn responsable yi 1000 euros, 1000 euros. Mais kon nekkul taalibe boo sëriñ boo xam ne daraan dafa am sëriñ soo xam ne buñ ne tànk Europe rek taalibe yi daw nañ, Waaw, waaye moom da daan ñëw, taalibe yi sawar a ñëw, ndax xam nañ ne luñ ko fa joxaat mu séddaliwaat moom lañ ko fa jox mu mayewaat ko, waxu ko de, moom li indi maye ko la ma wax. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiw. Sëriñ Siidi nag bis bii mu utal Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla na ko Yàlla fay moom ak ay magam, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, Sëriñ Babacar Sy Al Amin, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin, Sëriñ Abdoul Hamid Al Amin ak seeni jigéen. Surtout ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo ñu boole ci njabootu biiram, yoreel nañ leen sant ak gërëm. Sëriñ Moustapha mi toog ci kër gi toogal fi mag ñi, ñun ñëpp mu doon sunu kilifa. Wax naa ko barki démb ci Ndar, nangu nañ ko. Xam nga nit yilif la nga bañ ko, danay am féeteerlu, waaye non, man Sëriñ Moustapha bu ma owoon tey ba ma ñëw mu ne ma dama dajaleel ma milliard la ñuy génnee maa cay ëppale. Xam nga lu tax? Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo ñu defal lu mu defal lu ndaw yu bëri. Ginnaawam bu ñu wuutee njabootam ay jaam lañu, ay jaam. Ndax nit ki bu la fekkee ci bii moroom defal la lu ba ñëpp naw la, ginnaawam boo defee faas njabootam doo góor, jaam nga. Kon Sëriñ Moustapha ñun mooy sunu kilifa ci liggéey bii. Fuñ dem luñ dox ci seen compte lay dellusiwaat, seen liggéey la. Kon yal na leen Yàlla samp, taxawal leen, jàppale leen, jëndee wuñ leen ak leen nag. Parce que buñ ko defee xanaa kañ dem ca moom waruñoo wóolu niñ mel ak Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ñuy dem ci keneen naan ko ñun def nañ nangam ci yow. Mais te nag booy uti da ngay uti loo xam ne moo gën li nga am. Kon nag ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, kàddu yi gudd na, kàddu la rek yu mënoon daaneelee pour yeesalaat sunu engagement ak njabootu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, sunu engagement ci gannaaw Sëriñ Moustapha. Lu mu yëkkati ñu ngi ci wetam di ko jàppale, lu mu teg mu diis bu ñu ko yenee ñu yenu ko incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
El Hadji Mbeng, macha allah, Ndox TV, El Hadji Mbeng Diop, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di kontaan bu baax. Fa tabarakallahu, mën naa wax ni li ñu waroon wax yëpp sunu mbokku daara Oustaz Mouhamadul Fatah Sarr wax na ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, fa tabarakallahu.
Ñu gis ni da ngay accompagner sëriñ bi ci usra bi ba mu débuté ba tey, ñu gis ni da nga koy def avec effacement, def ko avec détermination. Ñu bëggoon rek nga sànniñ ci ay kàddu balaa dara xew, ndax am na ci loo ci xam.
Waaw, boo gisee loolu, ndax ñun lépp lu ñuy def rek dañu bëgg def ko rek nekk njaboot, ndax dafa am lu ñu min shiddati shuhuri xafaaw, te dafa am loo xam ni yaakaar naa ni jërul def ko ba pare di ko wax comme ni nga waxee, waaye dafay fekk ne rek dëgg la njaboot bu fekkente ne Yàlla dafa dogal ku mel ni Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, ñu am lu ñuy moom la ñuy waxtaanee ci ay njàngaleem, ñu am benn mouvement boo xam dañu ko tuddee muy Usratul Amin. Sëriñ Sidi Ahmed Sy Al Amin di sunu sëriñ, di sunu mag, jiite ko ci ndigalu ay kilifaam, ci ndigalu ay magam, ay waajuram, xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Maodo Sy Dabakh, ba ci Sëriñ Babacar Sy Al Amin mi nga xam ne mooy xalifaam tey moom Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour. Ñun lu mel noonu bu ñu ko taxawalee ak ñun, ku nekk xam na ni ñu demee woon ak Mawlaaya Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, du ci duñu du bëgguñu sax toog di ko wax, waaye rek lépp loo xam ni dama ko wax démb, dama ko wax ne ko, ma ne ko sëriñ, ma ne ko ñun lépp loo xam ni nit yëkkati na ko mu jëm ci Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, ñun duñu xaar ku ñu ca woo. Ma ne ko rawatina nag muy yow, rawatina muy Usratul Amin, rawatina muy fii ci kër Sëriñ Babacar Sy, nga xam ne ñun sunu baay lu mu am Sëriñ Babacar Sy moo ko jox, lu mu cër bu mu am fii ci Tiwaawan muy Pape Alhaji Malick Sy Aminta, Sëriñ Babacar Sy moo ko jox, boole kook ay njabootam, Sëriñ Moustapha Sy Djamil, Sëriñ Mansour, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Abdoul Aziz, mu ànd ak ñoom ci tarbiya. Ñun bu ñu ñëwee ay ñooñu seeni njaboot, ñun ñuy njabootu Pape Alhaji Malick Sy Aminta, kon ñun dañuy ñëw ànd ak ñoom ci liggéey booba. Liggéey bu nag mooy rek Usratul Amin. Li tax El Hadji Mbeng, yow xam nga, man xam naa, ndax yow ci communication nga nekk, ñun ñu bokk ci nekk ci scientifique, nekk ci lépp ci liggéey bi. Amul dara loo xam ni Sëriñ Sidi Ahmed Sy Al Amin dina ko yëkkati lu jëm ci liggéeyu Sëriñ Babacar Sy, liggéeyu Seydi El Hadji Malick, te moom du ñu ca woo pour ñun ñu wéttali ko ci liggéey ba, ndax mag ñi ñoo ñu boole. Sëriñ Abdoul Aziz Amin moo jàpp loxoom, jàpp sama loxo, ne ma yéen ñaar de mën ngeen a ànd.
Mën ngeen a ànd booba nag tabarakallahu mooy firndeel lu mu nekk rek. Man bu ma ci gisul moom yaakaar na ni loola, waaye man it lu ma nekk rek damay jóg ni loola moom sëñ si daf cee war a nekk. Kon nag sëriñ Abdoul Aziz Al Amine nit la koo xam ni kenn mënul wax ci moom. Bu ñuy wax rek mën nañu wax al axlaaq al fadila yi nga xam ni muy jikko yu rafet yi nga xam ni moom la doon dundi ak nit ñi. Tey daaw moo nekkoon journée boo xam ne journée de lancement la woon, ren ñu def première édition. Te du ñu ni dañuy def hommage ci sëriñ Abdoul Aziz Al Amine, ndax moom dafa am lu mu doon bàyyi xel, di ko bàyyi loo xel njaboot gi. Dafa am lu mu liggéey fii muy maktab, muy benn bibliothèque boo xam ni lépp loo xam ni ci wàllu xeetu téere la, ci wàllu sharia, ci wàllu tarixa, ci wàllu tasawuf, lu mën a doon boo ñëwee da nga ko fay fekk. Loolu nag ñu daaw ñu def première, ñu def édition boo xam ni pour lancer li nga xam ni moom mooy maktab bi, ñëpp ñëw gis ko. Ñu lii daal bis la boo xam ni waruñ ko yemale ren rek, kon dañu war di ko feeñal, di feeñal liggéey yi nga xam ne moom la fi bàyyi. Ndax dañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ku génn àdduna, doomu aadama bu génn àdduna léppam jëfam yëpp nax saay na ba mu des ñett: doom ju baax, xam-xam bu mu fi bàyyi nit ñi di ko jëriñoo, wala mu gas seen nit ñi di ko jëriñoo, wala sarax boo xam ne da koy bàyyi Yàlla di ko ko fay. Loola nag mu am ay njaboot yu baax. Njaboot yu baax yooyu nag duñu wax ay doomi geñoom kese kese, waaye doomi maana yi mu am yëpp sëriñ Abdoul Aziz Al Amine kenn ku nekk jëflante nag yow ci jawaanib yëpp nag, ci wàllu yëpp, mooy wàllu xam-xam la, muy wàllu social, muy wàllu bu mu mën a doon rek, sëriñ Abdoul Aziz Al Amine jàppal na la ci wàllu googu. Moo tax ñun ñëpp nag njàngat yooye mu fi bàyyi woon nga xam ne mooy defar société, mooy defar jikko, ñu ne nañu ñëw jàngataat yooyu li jikko, ndax société bi actuellement yàqu na yàqu goo xam ni lii sëriñ Fata war wax nga xam ne tey islamo dialogue islamo chrétien, loolu nga xam ni sëriñ bi daf ci daan veillé. Tey ñi mu daan nekk ci biir këram am na ñoo xam ni bu waxtu julli jotee du ñu julli, du ñu jàpp, waaye sëriñ Abdoul Aziz Al Amine mooy nekk ak ñoom ci biir néegam, lu muy def ñoom la koy defloo. Par rapport ak ñi nga xam ni sax dañuy dem ci conférence yi, dañuy dem di waxtaane ci diine, mais ñooñu daf leen di wóolu wóolu goo xam ni pour rek feeñal li nga xam ni amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mu yëg ni dafa jàng alxuraan gëm ko. Loolu nag moom lay feeñal ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ko mag ñi bàyyeeloon. Kon sëriñ Abdoul Aziz Al Amine liggéey bi mu fi bàyyi te yooyu mu jàngee ko ci bàyyam sëriñ Babacar Sy, jàngee ko ci ay magam, jàngee ko ci maamam Seexul Xaju Malik Si radiyallahu taala anhu. Loola nag Alaaji Mbeng, loola rek ñun la ñuy feeñal pour nit ñi xam ne jamono yàqu na, jamono tëradi na. Du ma wax sax ni jamono yàqu na, waaye nit yi jamono ñoo yàqu. Léegi nag bu ñu royee ci mag mu mel noonu rek nañ ni àdduna dina mën a jag, réew mi dina mën a jag, ndax ay jikkoom yu rafet yoo xam ni moom lañ doon baaxee ci moom fa tabarak.
Lan nga ñuy wax ci sëriñ Sidi Ahmed si sunu sëriñ?
Waaw, kooku moom macha allah, sëriñ Sidi Ahmed Si Al Amine, kooku moom beneen affaire la. Kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, man kooku dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Man du ma wax ci moom sëriñ Sidi, dama koy ñaanal Yàlla, El Hadj Mbeng, ndax wax dëgg la, mën nañu wax ci moom lu baree baree bari, waaye dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla lafal cat, ndax xam-xam bi bàyyam bëggoon ci moom mu ngi ci, ndax bàyyam daf ko séddee woon daara. Comme daf ko séddee woon daara nag, ñu jël bibliothèque beeg, jël daara jeeg, jël yëpp teg ko ci loxoom, ñun ñu ànd ci ak moom di ko accompagner ci liggéey bi. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, mission bi mag ñi teg ci loxoom, yàlla nañ ñu dem a dem a dem ba tabarakallahu fa mag ñi àggoon fu ko kawe mu yegg fa. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Ndax maa ngi lay sant bu baax Maa ngi lay sant, di la sant bu baax it.
ci moom fa tabarakallahu.
Ñun waa Usratul Amin yëpp ñu ngi lay remercier, parce que tabarakallahu bari na loo xamante ni sunu kàddu yeggu fa ci sëriñ bi, yaa nuy dimbali dañu ko fa yeggal. Léeg-léeg ñu bëgg a wax dara sëriñ bi duñ ko ñemee, ndax diggante kilifa ak taalibeem, ñu ñëw waxtaan ci ay nga waxtaan ci sëriñ bi na mu gën a rafete. Taxaw bi ngay taxawu sëriñ bi tamit te fu mënta teg tànkam nga demal ko fa, loolu ñu ngi la ci sant baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bu la kenn ëpp la ci samaam Seydil Hadj Malick.
Suñu mag nga, suñu grand nga, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Sa wayjur sunu wayjur la, sa wayjur bu jigéen di sunu bàjjan, ndax ñun ñëpp moo ñu nàmpal. Waaw, ndax maam ndox TV moo tax. Waaw, maam ndox moo maam ndox ak yaay ndox moo tax. Tabaraka ñun ñëpp ku juddoo kër Seydil Hadji Malick, sa yaay bàjjan Asietu, sa yaay bàjjan Ummu, sa yaay bàjjan Mam Jee, ñoom ñooñu boot, ñooñu nàmpal. Kon ñoom ñooy sunu yaay booy fa tabarakallahu.
Naa la baax, jërëjëf.